Ça, c'est la voiture de mon petit frère. Sama petit frère la ñu def nii otom ba mu jeex takk, mais pour aucune raison quoi, aucune raison. C'est-à-dire yow defuñu leen, jegewuñ leen, ñun ñoo bokk kër gi, ñoo bokk fu ñu taxaw, ñoo bokk lépp. Dem nañu tox ba seen xol sedd, naan ba mandi, recruter nañu bandi Grand Yoff yépp, ku nekk ñu jox la 20 000, 20 000, 20 000, 20 000, ne leen soo leen demee ba fii. Mais Barthélémy Dias était là-bas, il était dans sa voiture, yéeg ay vitram avec son enfant, ñu toog devant, ñun ñoo leen gis ci suñuy bët, nanguwul wàcc. Dafa ñëw romb rombaat, il est parti 5 minutes après. Ça s'est passé au nom de quoi? Barthélémy Dias teg ko fan bi yóbboon nag ñëpp xam ne Barthélémy Dias mi ngi yàqal Khalifa Sall lu bëri na ko waa Taxawu Sénégal yëpp xamee noonu. Barthélémy Dias mi ngi yàqal Khalifa Sall lu bëri. Khalifa Sall xeexul, xeexaanul, puusul, randalul. Lii yëpp Barthélémy moo ko si dugal. Barthélémy nag, affaire bandem yi muy jaay, su deful ndànk, su deful ndànk, il va le payer très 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 cher. Te man personnellement, j'irai voir tonton Khalifa. Personnellement, j'irai le voir. Ça, c'est inadmissible. Khalifa Sall si ñun la bokk. Khalifa Sall si ñun la bokk. Man, il fait partie de moi, il fait partie de notre famille, xam na suñu waa kër yépp. Donc man, je trouve inadmissible lii nii. Duñu dal ñun si kër gi la ñu bokk, duñu ay jàmbur, duñu ay jàmbur. Il n'a pas à aller payer qui que ce soit pour ñuy tas manifestation ba nga xam ne pacifique la, te la nga xam ne dañ koy ñaxtu pour Sénégal, te ñun ñëpp ñu bokk ko. C'est inadmissible. Nekkul lu may inventé, maa ko wax sama digganteeg Yàlla. Ñoo leen jàpp foofu, waaye kaya dóor xale yi bi ñuy bëgg a dee, mais ils ont dit ñoom seen yoon nekkul si xeex, dañ leen fay rek 20 000 francs ku nekk. Ñu ne leen ko leen fay, ñu ne Barthélémy Dias. Et qui les a recrutés? C'est sa fille. Seen gémmiñ suñu nopp, kenn nettaliwuñu ko, maa ko fekkee. Seen gémmiñ suñu nopp. Waaye léegi ñun waa Taxawu, ñun luñ siy wax? Dañuy toog di seetaan, dañuy toog di seetaan, di continuer di ko jàppal tànk. Man Thiam, duma ko def tey, duma ko def suba, duma ko def tey, duma ko def suba. Man personnellement, j'irai voir Khalifa Sall, te lii dina leer, parce que kii li mu koy yàqal moo ëpp li mu koy defaral. Moom xam na ne jeexal na politiquement. Il faut être réaliste. Barthélémy Dias réewande bu muy jaay tegu ko fenn, fenn la ko tegul, fenn la ko tegul. Fii nag Sénégal la, dañoo taw ñu xeex suñu biir ak xuloo suñu biir. Nañu waxante dëgg, dañoo war a booloo jëlee fi kii nii, fatt ñu taraj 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 ñu du fi jóge. C'est ça l'objectif. Mais su fekkee ne ñun ñu ngi defar, yow ngay yàq, bu boobaa nag il aura affaire à nous carrément et directement. Te bu boobaa tamit lu mu am jël. Ñun ñi nga xam ne ñoo ànd ak Khalifa Sall, wala même su dul dara sax ñu jàpp ko, bëgg ko, considérer ko, naw ko, on va tous se retourner contre Khalifa. Te bu boobaa moom mooy perte. Lu leer laa leen wax, man je suis sur le terrain. Moom li muy jaay ñoo ko ko dàq fuuf. Su dee wuyu lay jaay, ñoo ko gën a wuyu. Su dee bandi lay jaay, ñoo ko gën a bandi. Xay Barthélémy Dias barki démb la fi juddu, moomul Dakar, moomul nit ñi, qu'il ne nous emmerde pas. Te Khalifa Sall lay yàqal. Sama xol metti na tey, sama xol fees na. On nous a caillassé, on nous a blessé. Au nom de quoi? Pour lan? Il se prend pour qui? Au nom de ba pare léegi suñu jógee waa Taxawu yépp la ñuy wax nag, ñu laxas si Taxawu yépp, te fekk na fii ça se trouve Khalifa Sall yégul tinul. Man looloo ma naqadi. Benn Barthélémy Dias, il se permet de faire ce qu'il veut, di jaay na moom mooy le roi de Dakar. Ñun ñii waa Dakar lañu, Dakar la ñu juddoo, Dakar la ñu màggee, daf ñu fay ëppalewul dara. Au nom de quoi il se permet? Au nom de quoi? Fii laa koy teg nag, fii laa koy teg. Réunion nañ fi bay bëgg a dee, cotiser nañu bay bëgg a dee. Fii laa koy teg, fii du ma ko teg feneen, fii laa koy teg, fii laa koy teg. Di jéggalu nag, wax ju si dëgëree tey, kuñ ko def sa xol dina metti. Man moo fenk ñu jaasi sama baat bi, moo cinq lan laa def? Tous dem si manifestation pacifique. Barthélemy mu teg ko fan, waaye lépp dina leer.
Naby Vision.
Maa lay ziar.
Delloo ziar.
Yaa ngi si jàmm. Booy Khalifa Sall yi dañoo bëgg a fonto. Yow, ñun kuy xeex ak état da ngaa mën a xeex ak booy yii.
Waaw.
Parce que si naaw fi leen ñëw dañoo naxante ba sonn. Sin man Grand Yoff laa dëkk. Fa laa juddoo, Grand Yoff laa dëkk, fa laa luyee, fa laay xëy, fa laay wàcc. Yaa ngi dégg.
Waaw.
Yow ñooñu war nañaa ñëw dañuy provoqué ñun.
Nan lañ leen provoqué?
Yow imagine ñu dugg si biir. Di ruube.
Ñu bu demee nan, bu demee nan?
Pompe gaz, seen pompe gaz dañuy indi di pompe. Yaa ngi dégg? Ay paaka, man sama benn boy dañ koo toj. Man may ma, man paaka May ma, man Macky Sall ma dóor man.
Waaw, ñu dégloonte. Waaw.
Man paaka dootuma dugg, bal dootuma dugg ba affaire amee laa taxaw fii. Ne la bu ngeen wóolu seen bopp rek taxaw leen. Ñun état la ñuy xeex ak xeexuñu ñii. Ñii doy ñu gont, moo tax gis nga nokk leen la ñibbi neen. Ñu ngi ku ne si terrain bi ko fi ne, ñun ñoo fi ne.
Yéen a fi ne.
Ñoo fi ne, bu fi ñëwaatee ñu nokk leen.
Voilà, ñu bàyyi la rek nga wax sa xalaat li nga xam ne.
Déception rek lañ ci am, déception bu mag lañ fi jëlee. Mais nag bon, bettuñu, parce que ñoo xamante ne daaw ay opposants lañ déjà, dañuy ñëw di def loo xamante ne defuwut, di tooñ nit ñi, di leen provoqué. Xale yi muñ nañ nag, muñ nañ, éviter nañ lépp, ñuy continuer di persister. Mais nous, la jeunesse patriotique, on ne va pas se laisser faire. Ñoo leen mën, ñoo leen ëpp doole, gën leen bëri. La preuve en est là, ñoo fi des. Te kuy góor fii biir Grand Yoff na génn. Merci beaucoup.
Du question góor rek, ñun kenn fayuñu pour ñu ñëw di yàq. Ñoom dañ leen di fay xaalis pour ñuy wër. Ñun kenn fayuñu, ñun dañoo am par conviction lañ fi ñëwee. Te ku ko bëgg conviction na ñëw fi fekk ñu fi. Nous irons.
Waaye li may xamal Khalifa Sall mooy moom Barthélémy Dias moom duñ campagne. Man sama dëkk moom duñ fa teg tànk, incha Allah. Te maa ngi wax képp kuy patriote, Khalifa Sall ak Barthélémy Dias bu nu campagne. Loolu mooy slogan bi: Khalifa Sall ak Barthélémy Dias bu nu campagne. Bu nu campagne, na ko ñëpp dégg.
Waa kay, salaamaaleykum wa rahmatullah. Waa kër Khalifa Sall, mais Fall, yéen waru leen woon a daw, da ngeen a delloo avance. Waaye ñu ngi leen di wax na leen bippee ngeen ku bari crédit. Khalifa Sall, di nga réccu li nga def comme ku puub toog ci. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Gis ngeen gars yi, lii am ni yëpp, Yàlla xam na ni C'est Barthélémy Dias, te loolu ñëpp xam nañ ko, ñëpp xam nañ ko, te il travaille pour ce régime.
Naby Vision.
Gis nga, observateur adduna bi yëpp ñi ngi teg seen bët ci Sénégal, ñi ngi ñuy jox autorisation ñuy def manifestation normalement. Barth def na li démb, mu taxaw fenn ay fenam yu ko neex. Parti bi, gars yi waxuñ ko, te vraiment loolu sax dama ci mere parti bi, parce que dañu war a commencer di porter plainte, même bu fekkente ni plainte du mujj fenn. Barth li mu wax démb, dañ ko ci war a topp ci yoon. Sonko da ko war a topp ci yoon, wala parti bi, xaw ma nu ñu koy doxalee, mais dañ ko war a topp ci yoon. Madiambal li mu wax démb, dañ ko war a porter plainte. Il faut même bu dee du am suivi ci ñi fi nekk, il faut ñu def ko pour ndax fenn ñuy fen ak sos ñuy sos, il faut ñu leen di topp ci yoon, ñu indi ay preuve ci yi ñuy wax. Madiambal fa sosal parti bi dem wax comme si attaque Maïmouna Ndour Faye bi Pastef la, Ousmane Sonko la. Bii tam Barthélémy Dias tam wax la même chose, ba dolli ci yeneen ak yeneen yoo xam ne amu ci preuve, fenn kese di waxee xol di jaay réew. Dem na Derklé suñu koñ keroog, tiir génne fa fit pistolet, mais dafa am chance ba dafa daw. Bu daw loolu waroon na taxaw, dina xam ni Derklé ragal dëkku fa. Dafa mujj daw mbëkk nit, gars yi di wax mu taxaw dóor, ñu dóor waa ji, mu génne pistolet taxaw. Barthélémy Dias, li am nii, xam naa ni ëllëg bu ñu déposé pour manifestation, dinañ peut-être dinañ bañ, parce que li prétexte la ñuy am ci lii am nii. Te waa Taxawu Dakar ñoo ko def, waa Taxawu Dakar. Mais attends, mbooloo ba fa nekkoon lépp, ñëpp ambiance mi ngi neex, ñi ngi foo di way Sonko bége. Waa Pastef dinañ jël ay xeer di ko sànni waa Pastef? Jamais de la vie. Fu ñu manifeste defee manifestation pare, ay sachet la ñuy yóbbu, dañuy nettoyer foofu ba mu set wecc, ranger seen ay bagages dem. Ay Mimi Touré ak ay kilifa yëpp a nga fa. On avait l'information depuis barki dem. Dem leen nga xool suñu poste yi, dem xool poste Ousmane Diagne ak ñeneen ak ñeneen. On a eu tous les infos, mais Yàlla natt leen ba ñoom ci seen biir sax ña ngay reyante. Waa Taxawu Dakar, Barthélémy Dias ànd ak doomam fay gars yi 20 000 francs, 20 000 la fay gars yi. Gars yi tox ba ni tat ñëw taxaw def li ñu def. Te loolu mooy dëgg, loolu moo am. Mais nag li ma leen xam rek mooy ñu xam ni Pastef du seen morom. Ñun nga xam te ni Pastef depuis plus de 3 ans ñuy xeex ak état, état mënul ci ñoom dara, ba ñu jël seeni leader Pastef yëpp, jël leader yëpp tëj ci kaso bi, taxul état bi mënal leen dara. Mouvement de soutien lan la ñuy mënal? Sëgam état moo ñu mënal dara, ndax mouvement de soutien dinañ mënal dara? Gis nga oto Ousmane Sonko bi ñu doon dóor grenade lacrymogène ak bi ñu tojoon, li Hannibal Djim wax laay wax rek. Oto boobu noonu, bu ñu ko tegoon tey, def ko ci bulletin, def Khalifa Sall ci bulletin, wala ñu def Barthélémy Dias ci bulletin, oto bi gagné leen. Bu ñu demoon élection, ñu teg oto Ousmane Sonko bi bu beige bi, teg ko ci bulletin, jël photo Khalifa Sall teg ko ci bulletin, wala ñu jël photo Barthélémy Dias teg ko ci bulletin, ñu dem élection, oto bi gagné ko premier tour. Kon gars yi, fu nañu focus. Macky Sall mu jox ñu suñu date, ñu dem ci élection yi ak suñu 19 candidats, ku sénégalais fal ñu xam ni kii la. Bu ñu demoon élection bu léegi, lii lépp xëy na du am. Mais li leen tiital mooy jàpp nañ ni Sonko day génn. Mais est-ce que yéen a ngi imaginer Sonko ànd ak Diomaye Faye war a dem campagne, war a dem Thiès wala Diourbel wala Saint-Louis, war a génn, fan ngay déggee Khalifa Sall? Nii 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 Sonko nekk ci kaso bi, ñoom kenn déggu leen. Imaginer bu Sonko génne, Sonko ci kaso bi, ana Idriss Seck? Yaa ngi koy dégg, yaa ngi dégg Khalifa Sall, yaa ngi dégg kenn ci candidat yi? Non, kan ngay dégg Sénégal? Kan lañ fiy dégg instant yi nii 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 ci politique yi? Te ñoom ñi ngi libre. Imagine leen kooku bu libre, Loolu moo dagg seen xol yi. Bu ñu newee ci manifestation yi, lii booy Ama Baldé bi waxoon, Ama yee bi mooy dagg si xol bi. Man la Sonko namm naa la ji ni muy def gars yi, bu ngeen ko comprendre woon, bu ngeen ko comprendre woon. Patriotes yi, dem ci guddi poste bi laa dugal di leen alerter, wax leen ni Barthélémy Dias fii ñuy waxee ni recruter na ay nit ñu bari, ay nervi pour yàq manifestant yi, manifestation, pour ñu jàmmarloo ak boy patriote yi suba. Man manifestation bi tey ma def ci alerte, dugg ci ay live bu boy Dakar dem, ma dugg ci explique ko, wax ko fa ni bi ñiy dem pour ngeen def attention. Tey de bi ma paree de pare wu ma def post.
Naby Vision.
Bind ko parce que information yu wér la yoo xamante ni dafa recruter ay bandi, recruter ñëpp pour ñu ñëw ci manifestation bi yàq ko, parce que xam nañu booy patriote yoo fay gën a bari, xam nañu affaire Sonko lañ fay yuuxu, te xam nañu ce sera médiatisé. Mu ñëw uniquement pour yàq ko, mu recruter ay nit indi leen fa. C'est ce qui s'est passé pour ñu li am ni ñu jaxase ko affaire Maïmouna Ndour Faye bi daal ni gis nga ñi ñu libéré woon ñooy def lii, violence bi nangam nangam lépp moom la, te source yu leer lañ ci am. C'est Barthélémy Dias lii am ni pour yàq manifestation ñoo ko def, te ñi mu indi mbooloo ma fa nekk ànd ak patriote ñoo leen mën. Bu ñu taxawee booy rey leen. Mu indi benn, mu nekk benn coow loo xamante ni blocage am ci dëkk bi, ñu commencé jox patriote yi violence, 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 violence. Loolu mooy dëgg. Heureusement ba on a anticipé hier. Ousmane Diagne def na ko post, ku dem dem leen ci page Facebook am. Man lii post bi ngeen gis ni je l'ai fait hier, je l'ai fait hier pour alerter, parce que fi may liggéey laa nekkoon, bëgg moon def vidéo, mais dugg naa ci benn live expliquer ko, live bu ay patriote ñoo fa nekk, ma expliquer ko fa. Donc li am nii tey man bettuma, et c'est Barthélémy Dias moo yónni ay bandi, parce que mënul indi mbooloo ba mbooloom tàccu leader am comme ni ko booy di defee nii. Moo tax des fois aussi man damay bëgg manifestation bu amee boo xamante ay aar suñu élection ñoo ko def, wala manifestation boo xamante ni yenn organisation yi ñoo ko def, ku ci nekk ñëw ak drapeau Sénégal, parce que des fois am yoo xamante ni dafay indi maanaam soxor gi ñu soxore nii jëm ci Pastef dafa jéggi dayoo. Man yenn manifestation bu amee nii, c'est bu ñu demee mën def communication, ku ci nekk maanaam représenté Sénégal, maanaam parti boo bokkee PUR wala nga bokk feneen, nga ñëw indi drapeau Sénégal, Sénégal rek primé foofu noonu. Ñun après bu ñu paree ñun mun nañ woote pour Pastef def suñu ay manifestation, mais nag ñëpp bokk ñu yem. Xëy na man idée bi ma am ba mën a am ba mën a doxale noonu, ñëpp bokk ci. Am na ñoom te seen yoon nekku ci, ñenn ñi des ñoom Sonko la ñu gis, am ñoom Khalifa la ñu gis, mais moom xam naa ne day seetaan gis booy ni ñuy yuuxoo Sonko, mbooloom ni mu bari ñëpp Sonko indi leen, xol bi attunu ko. Mais ce qui s'est passé aujourd'hui nii pour yàq manifestation bi, indi ay nervi, am nañ information yi depuis dem, c'est Barthélémy Dias ñi mu recruter, am na ñu ci jot, am na ñu bëree bëri ñoo ñëwoon tey pour saboter manifestation, et c'est ce qui s'est passé. Am na ci ay blessés, gis ngeen moo nekk nii, am na ci ay blessés et tout, mais tout ça c'est Barthélémy Dias qui est derrière. Loolu mooy dëgg, c'est Barthélémy Dias qui.
Salaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki jullit, mbokki taalibe yi, maa ngi sàkku ngeen partagel ma message bi bu baax a baax, ndax lu ma yitteel laa ci wax ak lu ma jàpp ne lu am njëriñ la. Ginnaaw loolu nag, ñu leen di soññee ci manifestation bi nga xam ne dafa war a am fii ci terrain HLM Grand Yoff. Ñuy sàkku teewaayu ñëpp, ndax ku ko def sa bopp nga ko defal. Waaye ginnaaw loolu nag, damaa defoon benn vidéo boo xam ne dafa aju ci agression Maïmouna Ndour Faye bi. Biñ ko defee, ñu gis ne yëf yi jox nañ ko ampleur boo xam ne eggu fi, ndax Maïmouna Ndour Faye dañ ne paaka lañ ko jëm, te paaka mburu lañ ko jëm. Naka noonu agressé nañ fii Pape Abdoulaye Touré, ay takk der def ko ak i nervi, cité ki leen yónni carrément, te ba tey dara mucc ci. Mariama Sagna ñu rey ko fële ca Ngor, am ko fa koo xam ne ay takk der ko dóor ba mu wàcc liggéey. Ñaata nit? C'est-à-dire Sénégal dafa neex, dëkkum naa fiq la fii, dëkk bu neex a naqaree dundee la te neex a dee.
Naby Vision.
Nit ñi ñoo war a respecter seen bopp. Beneen bi ci tegee, ma gis ñi autorités yi, li ko dagg ci porte parole ak président, ñenn ci kujje politique yi, kenn ku ne génn def Twitter. Xanaa yéen da ngeen a fàtte ne le 21 mars 13 personnes dee nañ, le 2 juin 2023 lu ma 32 personnes dee nañ, plus de 80 personnes dee nañ ci ay manifestation. Du président bu gën a def Twitter, du ministre bu gën def Twitter, du porte parole bu gën a wax. Naka noonu boobu noonu Barthélémy Dias mii nga xam ne kuy wurub jaam boo ko rombee amoo dara, dootoo am jaam, bokkoon ci ñi doon jël nit ñi di leen sacrifier, di leen jox état, di leen mate, di leen dóor.
Particulièrement Bayna Gueye nga xam ne def na lu nekk pour Barthélémy Dias. Génnu Bayna Gueye nag dafa mel ni lu ko gën a jëfarloo, ndax xam na ne bu génnee Mermoz Sacré-Cœur moom dañ ko daan ñàkk, waaye dañ koy gën a ñàkk ci kàttanu Yàlla. Daaw ko ñàkk, waaye da koy ñàkk bopp. Beneen bi ci tegee, Barthélémy Dias dem fa, amul dara lu muy wax lu dul ne dafay masaw, ndax lii ku ko def du julli dina nga. Barthélémy Dias, yow du yaa fi rey Ndiaga Diouf ba ñu condamné la définitif? Barthélémy Dias, yow tout récemment fan yii yaa fi dem Wakaam, xaw ma ba fan ci quartier yi, génne pistolet ñu dàq la. Yow yaa ne yow yaa ngi jéem a àddu ci violence. Gis nga, nekk leen ay nit. Gis nga, Pastef bu Yàlla dogaloon mu nekk parti boo xam ne dafay rey ay nit wala lu munti kaa doon, konoon Maïmouna Ndour Faye du egsi fii, ndax sars yi gënoon naa diis, gënoon naa metti, mu siqal ko ay naw leen te mosuñoo dégg Pastef agressé ku Yàlla bind. Par contre ñoom dañ leen di rey, ndax Pastef mosuñoo dégg kuñ songu rey la, nga am preuve que ne lii waa Pastef ñoo ko def. Pourtant ñaata membre Pastef lañu rey yoo xam ne ñii takk deera leen rey, ñii dañ leen a jàpp tëj, ñii dañ leen a lu ñaaw lu ne dund nañ ko. Pourtant mosuñoo violence, ndax parce que ñoom dañoo gëm ne dañuy nekk ay patriote. Patriote mooy bëgg sa dëkk, bëgg sa ñooñu dëkk. Dëkk bu ñu ko wax, ñi fa dëkkee ñoo tax. Barthélémy Dias na vidéo bi dina xaw a gudd ne, mais ngeen déglu ko attentivement, ndax lu am solo laa ci wax. Barthélémy Dias daf ko leer na seeni intérêt menacé wu na, ndax carrière politique am moom jeex na xataa fana. Beneen bi ci tegee mooy papaam mooy ki ëpp lu muy importer sangara di ko dugal fii ci Sénégal gii, te dafa am lu ñuy wax exonération, nga xam ne du fay douane. Loolu dafa war a leer, te yooyu yëpp ay intérêt la yoo xam ne xam nañ ne dafay dagg. Réew mii nag di Sénégal dafa neex, ndax da ngay jógee fële ci àll ba ñëw ñu dëkkal la ba nga mujj nag di dem duus ci bopp ñi la fi teg. Ndax Barthélémy Dias mii ak Jean Paul Dias, bu réew mi nekkoon réewum droit carrément, waruñoo taxaw am fitu ne dañuy wax ci réew mi ba naan dañ fi laaj ndomba tànk, ndax duñ dëkkuñ ci réew mi, ay étranger lañ. Loolu dafa mat a xam. Beneen ba ci tege mooy Sénégal yi nan bàyyi naa fiq. Dëkk bii dëkk bu neex a dund, naqaree dundee la te neex dee. Maïmouna Ndour Faye dafa gën Mariama Sagna. Maïmouna Ndour Faye dafa gën Pape Abdoulaye Touré mi nga xam ay takk der ñoo ko torturé, def ko jëf ju ñaaw. Dafa gën El Hadj Fall ca Yoff, ndax dafa gën soxna sañ rey ca Ngor. Ndax Maïmouna Ndour Faye dafa gën ñeneen Ami Dia mi nga xam ne ñu ngi ko dugal ci biir kaso gi ak njabootam, mënuñu am ci moom accès te wér-gu-yaram gàllu góose na. C'est-à-dire respecté leen Sénégalais yi. Man nag su fekkee ne am naa lu ma def ci semaine bi loo xam ne regretté naa ko, mooy la fait que ma def vidéo di soutenir Maïmouna Ndour Faye. Parce que Maïmouna Ndour Faye, bu fekkoon ne Pastef gi Barthélémy Dias mu wax ñoo ko doon agressé, konoon duñ ko doon agressé léegi. Ba affaire yi gën a difficile lañ koy agressé, ndax lu ñaaw lu ne wax na ko ci Pastef. Yàggul dara dara dara, dafa taxawaat daat ne ay terroriste ak ay nangam nangam yu muy bàyyi ñu duggaat ci biir réew mi. Charge bu nu ne def na ko waa Pastef. Nañ respecté Sénégalais yi. Réew mi ngeen bëgg ko day baax, ngeen bañ ko day baax. Dégg nañ la nag Barthélémy Dias nga ne Ousmane Sonko mu ngi deal ak Macky Sall. Ousmane Sonko na def lu ko soob. Ousmane Sonko jullit la xaqan te mosta fen, mosta wax lu du dëgg. Yow ak sa baay lu ngeen mos a wax rek ay fen la. Waaw, ci pexe ngeen di def ci biir pour dund. Réew mi nag pexe pour dund daf fiy jeex par A ou B. Loolu faw ngeen jàpp ko seen bopp bi. C'est-à-dire gis nga nit ki bu ñu lay yóbbu ci kaso, bu fekkee na nga préparer sa bopp psychologiquement, soo demee sa tëdd ci kaso du diis. Waaye seen privilège yi da ngeen di jéem a préparer seen bopp psychologiquement que ne privilège yi day dakk, nga xam ne bu ngeen ci yeggee du métti. Lii laa leen am lu ma leen jox comme conseil. Wasalaamualeykum wa rahmatullah.